Di ko ñaanal ñoom benn waxtu na nga leen bàyyi xel te bañ a topp ñooñu nga xam ni dañuy sàkku rek lu ñu am ci àdduna. Di ko digal itam ne ko na nga topp ñooñu nga xam ni, bul topp ñooñu nga xam ni seen xol du teewlu woote Yàlla, nga xam ni seeni bëgg-bëgg la ñuy topp ak doxin woo xam ni bo doxin wu féttarlu la. Yeneen yi itam ci suratul Hujuraat, nga xam ni foofu ci ay teggin la Yàlla di wax jëmee ko ci saaba yi: yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfahu aswaatakum fawqa sawta nabi, bu leen taxawati ci ginnaaw seen tàppaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen romb ngeen naan ko eh Muhammad, ndax bu dee nit ni yéen itam suñu ndaw la. Donc ay teggin la fay jàngale ba ci aaya bu mujj bi nga xam ne ci suratu Tawba, nga xam ne foofu suñu boroom a ngi wax naan woy inna Allaha ashtara anil mu'minina anfusahum amwaalahum bi anna lahumul janna. Nga xam ne foofu moo ngi wax ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg Yàlla, joxe seen alal, li leen di Yàlla di fay mooy këru àjjana. Waaw, nga xam dañuy jaayante ci yoonu Yàlla, ñu leen ci rey ñuy rey, ndax Yàlla dana sàmmonteeg digle yi mu digle ni mu ko defee woon ci Linjiil, defoon ko ci Toora te def ko ci Alxuraan, te kenn gëntu wér Yàlla ci sàmmonteeg digaaleem. Kon nag nañu sant Yàlla bu baax ci jaayante boobu ñu jaayanteeg Yàlla, te xam ne loolu mooy ndam lu rëy li. Waaw, donc lenn la rek ci ay jukki ci Alxuraan. Yi ci des mooy ay jeexit ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir barabam, nga xam ni li féete bopp bi ci barab bi, kaala bu verte bi mu daan kaalawoo lañ ci def, lii di barrière or bi, lii di ndëggu tànkam, yi féete suuf di ay karaw ci boppam ak ci sikkim gi, lii di jaaseem, lii di bataaxal boo xam ne daf ko bindulu woon ci jamono yooyu. Fii di noo xam ne dañ ko melal dëkkuwaayam ci biir këram, ci exposition universelle bu mag boo xam ne dañ ko defoon ngir melal jamono yonent bi, liñ ci xam, liñ ci jàng, buñ ko doon misaal tey naka la dëkkuwaayam di mel. Donc ci lañ feeñal ni néeg bi nii la bindoo woon, ci ànd ak ay rideau, xeetu jumtukaay yi ci nekkoon nii lañ ko defee woon ci tàppaat ak xeetu lal yi ak der yi itam fa daan nekk. Fii nag ñu ñëw ci xalifu Serigne Touba yi, nga xam ne buñ leen doon lim tey dañuy wax juróom ci doom yi, ñett ci sët yi, ci waxtu bi ñu toll nii. Nga xam ni bi fi Serigne bi jógee 1927 ci suñuy bët, sëñ Modou Moustapha Mbacké ko njëkk a wuutu 1927 ba 1945, sëñ Fallou Mbacké topp ci 1945 ba 68, sëñ Abdou Lahad topp ci 1968 ba 89, sëñ Abdou Khadre 1989 ba 90, sëñ Saliou Mbacké 90 ba 97, sëñ Alaaji Baara ba 2000 ba 2010, sëñ Sidi Maktar ba 2017. Boobaak léegi sëñ Muntaxa fi nekk, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak noonu la demee tamit ci njabootu Cheikh Ibra bi, nga xam ne juróom ci doom yi, ñett ci sëti. Bi fi Cheikh Ibra jógee 1930 boobu sëñ Modou Moussa Fall ñoo tolloo ci ay xalif. Waaw, sëñ Modou Moussa Fall fi toog 1930 ba 1950, sëñ Mortala 1950 54, sëñ Ablaye Fall Ndar 54 ba 75, Chérif Assane 75 ba 80, sëñ Abdou Sakor 80 ba 84, sëñ Modou Aminta 84 ba 2006, sëñ Cheikh Jëmb 2006 ba 2021. Boobaak léegi sëñ Amdi Modou Mbenda fi toog, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool tànd ak wér. Fii nag lenn la rek ci njabootu sëriñ bi, nga xam ni amaana ñoo xam ni jotuñu toog xalif, ku ci mel ni sëñ Baara, sëñ Bassirou Mbacke, sëñ Ibrahima Mbacke, sëñ Abdou Mbacke borom dër bi, sëriñ Soyebu ba ci sëñ Mourtala. Ñu koy wéyal fii ci sëñ Bassirou ak sëñ Bassirou itam jotaay bu mu àndoon nag sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Abdou Lahad, ay julli it sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadr. Fii itam noonu sëñ Abdou Khadr ak sëñ Mourtala ci julli it, sëñ Cheikh Gaynde Fatma, sëñ Muntaxa, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Nataal bi moom yàgg nañ ko misaal ci ne kii mooy ki fi nekkal Yàlla, ndax tabax lu toll nii ci jamono yooyu mu sotti 1963 te ki ko liggéey dëkk ci néegu ñax. Waaw, fii njabootu Cheikh Ibra gi itam am ñenn ñuñ ci jukkiwaat, njëkkee ko ci rakki boppam di sëñ Saliou Fall, maam Saliou. Waaw, sëñ Mortala Fall moo nekkaat nii ak sëñ Modou Mbenda Fall, Chérif Assane, sëñ Aliou Fall Mbawar borom bés bi, sëñ Mbacke Fall, sëñ Abdou Sakor Fall ak maam Saliou Fall caatu Cheikh Ibra Fall. Fii ñu am fi sëñ Mbacke Fall mii wejur sëñ Bass Alxuraan, sëñ Ngunda Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Modou Aminta, sëñ Bassirou Fall Alxuraan. Fii sëñ Cheikh Ndigal yoon bu muy siyaare sëñ Cheikh Jëmb ak suñu sëriñ, suñu wejur sëñ Cheikh Fall Mbawar.
Fii nag ñu amaat fi archive coloniale yi. Donc ci archive coloniale yi, ñun bulletin bi mooy bulletin bi nga xam ni moom la tubaab yi def 1912 1913, 1912 1913. Voilà, boobu ñoo ngi ko def ci Cheikh Ibra Fall, di xamle tamit ci moom, di wax ni ci baayam la jàngee alxuraan ba noppi doon bras droit wu Serigne Touba. Moom bu ñuy xool ci ay cosaanam, dañuy gis ni ci ñi daan falu buur ci Lat Joor, ci Kajoor la ñu bokk. Ci wàllu am-amam itam, ci 1912 Cheikh Ibra Fall amoon na 13 titres fonciers. Waaw, ci 1912 yu mu moomal boppam. Ba noppi itam li mu daan bay daan na toll ci lu tolloog 10 000. Moo daan doon salaire annuel gouverneur AOF, salaire annuel am. Waaw, moom bu bayee loolu la ci daan jële. Waaw, nga xam ne tamit bëriwaa na loo xam ni dox na ko ci ñibbi si sëriñ bi ci wàllu diplomatie, ba tax ci jamono yooyu tubaab yi bindal ko: Ibra Fall est un fin diplomate. Il est plein de prévenance pour les représentants de l'autorité, mais il y a lieu de douter de la sincérité de ses sentiments. Lu tax loolu? Parce que jëflante ñoo ak moom, gis ni ku am diplomatie la, waaye benn nopp la, ndax Serigne Touba rek lay déglu. Waaw, ñu leeral tamit ñi nga xam ne ñoom la doon denc ci ay soxna, ñu ne ñoom ñëpp ay doomi buur lañu. Lim ci ñu mel ni soxna Gañ Siri Fall mi nga xam ni damel Amadi Ngone Fall moo ko doon denc, soxna Gànna Diop, soxna Kumba Celemaan nga xam ne ñoom ñaar ñëpp ay doomi Lat Joor lañ, soxna Lalla Aysa Fall doomi Samba Lawbe, ak tamit soxna Mbenda Fall mi nga xam ni Demba War moo ko doon denc. Waaw, ñuy wax tamit ni ku jaxasoo la ak kilifa diine yi, ba noppi dégg arab lool, mën ko wax, mën ko bind. Ci jamonoy 1912 Cheikh Ibra amoon na lu ëpp 1000 taalibe yoo xam ni tubaab yi recensé nañ leen ba xam seen lim. Waaye boobu sax weesu na ko, ndax xëy na boobu boo xoolee ci fiche yi di nga gis ni nga xam ne noonu lañ doon répertorier communauté mouride ci boppam. Dañuy def localité bu nekk, ñu wax population bi nu mu toll, ñan ñoo fay murit, ñi fay murit ci yan cheikh la ñu aju, ñu recensé ko ba mu egg, nga xam ne noonu lañ koy toppantee. Boo liiree fiche bi di nga gis jamono yooyu ñan ñoo ci
Fréquence bi dawul si kaw.
Allo, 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 allo.
Fréquence caméraman yi la. Micro caméraman yi.
Loolu feeñ na ci. Ñu ñaan nag suñu borom boole ñu ci tënk ñu itam. Ñaan nag dañuy ñëw ci parrain yi. Donc parrain yi ren ñaari parrain la ñu am, muy taawu Serigne Touba ak taawu Cheikh Ibra Fall. Xëy na foofu dañuy fàttali rek ni chaque année turu parrain yi ci Serigne Cheikh Fall Mbawar lay jóge, ndax moom mooy xool ci njabootu Serigne bi ak njabootu maam Cheikh ñan lañ ko tuddeegul, bu ko defee mu tànnal boppam. Ren nag mu tàmm sëñ Modou Moustapha Mbacké mi nga xam ne mooy premier xalifu Serigne Touba di taawam. Ñuy fàttali rek ni day doom ci soxna Aminta Lo, nga xam ni moom itam jàng na ci sëñ Daam Abdourahmane Lo, waaye mottali na tam jàngam ci maam Thierno Birahim Mbacké. Ci wàllu taxawaayam tamit ànd na ak sëriñ bi fu ne, fu mel ni Thiéyène, fu mel ni Mauritanie, dëkk ak moom tamit Diourbel. Ba Paul Marty mi nga xam ne moo bind livre ci Serigne Touba di xam le ni ndaw la boo xam ni ku am xam-xam la, ku yeewu, waaye itam ku maandu la, waaw, ku téye boppam la, ku sàmm. Donc bi fi sëriñ bi jógee 1927 ci la toog wuutu ko, daal di nag sumb liggéeyu jumaa ji, njëkkee ko ci raay bi, fexe mu jóge Jurbel ñëw ba Touba. Carrière bi tamit ndokk fexe ba xeer yi mën a jóge foofu ñëw ci tabax jumaa ji, ba noppi sumb liggéey bi ba ñeenti soroor yëpp àgg ba soroor bu mag bi xaajal. Donc loolu liggéey bu mag la boo xam ne sëñ Modou Moustapha liggéey na ko ci yoon wi, boole kook dajale bi mu dajale ci njabootu Serigne Touba gi ba nos leen ci benn buum. Donc toog na fi 1927 ba 1945 ci la fi wàcc liggéey. Xalifaam sëñ Cheikh Gaynde Fatma wuutu ko.
Bi mu fi jógee sëñ Mbacke Madina, bi mu fi jógee sëñ Aliou Mbacke, ba tey ñuy ñaanal sëñ Ahmadou Mactar, suñu borom yàggal ko fi te ànd ko. Fii nga xam ne sëñ bi bi muy joxe turu parrain yi, dafa ne ñoom ñaar seen mbir dafa dëppoo, ndax ñoom ñaar ay taaw lañu. Mais boo ko xoolee ci yoonu murit, da ngay gis ni bu sëñ Modou Moustapha jàllee, sëñ Fallou ci topp. Waaw, kon sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou dafa mel ni ñoom ñaar seen mbir dafa ànd. Moom waajuram mooy soxna Fat Fall Wade Ndar. Waaw, mu bokk kook sëñ Ablaye Fall Ndar ak soxna Roqee Fall. Moom tamit moo jiite woon contingent bi nga xam ni ci ndigalu Serigne Touba lañ demee woon ci guerre 14 18 bi. Moom moo ko jiite woon, ndax boobu tubaab yi doon ñoon laajte ba bëgg ci boole njabootu Serigne Touba. Cheikh Ibra gàntal, daal di yëkkati doomam sëñ Fallou Fall jiital, teg ci sëñ Ablaye Fall Ndar, teg ci sëñ Basirou Fall Awa Jaxate. Donc ñoom ñett ñëpp di ay doomi Cheikh Ibra demoon ci guerre bi, waaye moom suñu borom dogal mu des fa, waaye ci ndigal la fa dese. Moo tax ànd naag ngërëmal sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall. Waaw, bi mu fi jógee nag, ginnaaw li mu fi bàyyi woon ci njaboot ay tout tànk lañu, ndax moom ci 28 at la fi jógee, 28 ans, 28 ans. Donc ñi mu fi bàyyi di ay ndaw, Yàlla def li gën ci ñoom ñu jógee fi. Waaye nag ginnaaw dafa bokkoon nag sëñ Ablaye Fall Ndar, njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar ñoo toog toogaay sëñ Ablaye, waaye toogal toog tamit toogaayam. Moo xam sëñ Modou Abdoulaye, diir bi mu fi nekk yëpp ñaari toogaay yi la amoon. Ba tey sëñ Talla Ablaye di ko wéyal ci jiital gu mu jiital sëñ Cheikh Bintu comme jëwriñ. Waaw. Fii yenn la ci ay jukki yoo xam ni jukki nañ ko ci xasiday sëriñ bi, nga xam ni sëriñ bi moo ko waxal boppam. Fu mel ni fi muy wax naan: hadiyati ila jinaani safiya kitaabati min kulli daa in shafiya. Nee na sama mbind day saafara bépp jàngoro. Moo ngi waxaat naan: yaa man midaadiya jaxalta kadima man maahu xat shaidu min xuddama. Nee na yow sama borom, def nga sama daa mu mel ni dereeti ñi dee ci xare. Waaw, loolu moom day lu kawe sax. Wajxal kitaabiya min zal yawmi fawxa salaatin xubilat wa sawmi. Na nga def sama mbind mu kawe julli gu ñu nangu ak koor. Waaw, julli gu ñu nangu ak koor. Waaw, naa bat kitaabati ani nawaafila walaysa badri abadan bi aafiya. Sama mbind weccee na mbooleem naafila, te man sama mbir du suux. Waaw, donc sëriñ bi daal moom, lu ñu wax ci moom lu mu rëy rëy, li mu wax ci boppam a ko ëpp. Fii lenn la ci ay cheikh yoo xam ne ay cheikh yi sëriñ Touba ñoo ngi njëkke rek ci yéene bi sëriñ bi amoon ci dem Màkka, te nga xam ni bi mu fiy jógee mébét boobu àggul. Sëriñ Fàllu mottali ko ci ndigal sëñ Modou Moustapha. Bi muy dem mu ànd kook maam Cheikh Anta, sëñ Mayoro Fall, sëñ Abdou Ndiaye Diop, sëñ Takko Mbacke, sëñ Ibrahima Dia, sëñ Mbacke Bousso ak sëñ Moulay Bousso. Donc muy yoonu Màkka boo xam ne xise yu yaatoo yaatu am na ci, te itam sëriñ Touba feeñ ci, ndax li mu waxoon sëñ Mbacke Bousso ne ko dinaa dajeek yow ci Makam Ibrahim. Loolu sëñ bi dem na ba ñëw fekk si foofu sëriñ bi, mu toog di jàng, mu def ko jël, mu xamal ko ni que maa ko waxoon, defaat naa ko, jeex na. Waaw. Yaazal jamila yaazal fadila anta wasila li zil xadaay. Fii maam Thierno di ndeyjooru sëriñ bi, maam Cheikh Anta Mbacke, sëriñ Massamba, sëñ Issa Diène, sëñ Moussa Ka, sëñ Modou Diaw Paxa ak sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, sëñ Mor Mbaye Cissé ak sëñ Mouhamadou mi nga xam ne doomu sëñ Massamba Diop Sam la. Fii tam ci Cheikh Ibra yi ñu am ci rakki boppam nga xam ne moo doonoon léppam, maam Saliou Fall, sëñ Yaram Mbaye, Baye Cheikh Ndaw nga xam ne turandoo Cheikh Ibra, Cheikh Ibra yaral ko boppam, sëñ Moussa Ñankoll, sëñ Mor Janjar ak ay jotaay yoo xam ne sëñ Modou Moustapha Fall la ak sëñ Mor Talla Fall. Fii ñu am fi njaboot bu jigéenu soxna si sëriñ bi ak maam Cheikh, ku ci mel ni soxna Muslim Mbàkke ak seen maam ju tedd ji soxna maam Jaara, soxna Ami Cheikh, soxna Momi Mbàkke, soxna Mbène, soxna Ami Cheikh, soxna May ak ci njabootu Cheikh Ibra Fall, soxna Astou Fall Mbar ak maa Oumy Fall ak soxna Aminta Fall, soxna maam Sey Fall mu maam Saliou ak soxna Jëgg Fall bi fi jóge bu yàgg. Waaw. Fii nag sëñ maam mi amal bés bi La ñuy gaaral fii ak waajuram, nga xam ni nataal bi bëriwaa na ñu koy gis foog ni Cheikh Ibra Fall la, te sëñ Cheikh Mbaal Mbawar la ci boppam, sëñ Cheikh Mbawar la.
Xelkom la woon.
Ci Xelkom, waaw, Xelkom 92, waaw. Fii nag lenn la ci ay seere ñi jamonante woon ak Cheikh Ibra Fall yoo xam ne def nañ ko ci moom, muy seere yoo xam ne am na yoo xam ne Cheikh Malayni Aydara moo ko bind, nga xam ne man shakka fi Ibrahima Fall wa fi tarixatil kamal in lam yatub lisil jalal yara hazaba xaddukar. Nga xam ne boobu moo ngi leeral ni képp kuy sikki sàkk mbiru Cheikh Ibra Fall te tuuboo ko ci suñu borom, nee na kooku des na la isaab ci lu kenn dul faj. Kon nag loolu doy na sëkk tettale, ndax Cheikh Malayni Aydara ñëpp xam nañu doom Cheikh Mouhamadul Fadal la, te lii mu bind ci Cheikh Ibra daf ko gëstu ba suñu borom leeral ko ko, mu di ko soog a bind. Yeneen seere yi moo ngi tukkee ci sëñ Modou Diaw Paxa ak ci mag ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo jamonoonteloon ak Cheikh Ibra Fall. Lii nag mbind la bu siiw boo xam ni dañuy faral ñaare di ko génnee lu bare, ndax tettale yi muy tettale ci Cheikh Ibra. Ibrahima Fall huwa babul muridin, Ibrahima Fall kanzul maqaami an dunya wal oxra wa barsaq, Ibrahima Fall shamsu kulli makaanil islam yawmal xiyaam, billahi Ibrahima Fall imaamu kulli muridullahi yawmal xiyaam, habibullahi imaamukum ila makaanil wahid, Ibrahima Fall babul hunoomi wal bahrul hikma abadan, billahi Ibrahima Fall shifa sudur kullu xalbu fil islami wallah huwa Abdul Jalal, Abdul Jamal, Abdul Kamal, Ibrahima Fall habibu Abdul Hadimul Muxtar, Ibrahima Fall daliluna habibuna cheikhuna dunya wa oxra. Waaw, mais bu ñu xoolee fii rek, shifa sudur kullu xalbu fil islam moom doy na sëkk ci ne mooy saafara bépp jàngoro xol julli ci biir lislaam. Fii lenn ci sëñ Aliou, nga xam ni moom mooy borom bés bi, ndax édition yi ñuy def yëpp ci turu sëñ Aliou lañ koy def, di ko jagleel ñi mbokkal Cheikh Ibra Fall ak kilifaam yooyu, sëriñam yooyu, sangam yooyu di njabootu Sëriñ Touba. Donc moom dañuy fàttali rek ni moom moo ngi ci 1896, doon tamit doom ci soxna Fatou Diop Sayer. Waaw, doonoon koo xam ni Cheikh Ibra Fall da koo bëggoon, mu doonoon doomu xolam. Bi mu doonee doomu deret ba noppi, dafa doon doomu xolam. Boole woon na ko ak Chérif Assane Fall, yóbbu ko ci école des fils de chef, mu jàng fa français. Te boobu jubluwu ci woon lenn lu mooy doomi Sëñ Tuubaa bu soxlaa lépp lu jëm ci wàllu tubaab, doomi Cheikh Ibra Fall moo koy féete foofu. Waaye nag biñ noppee ba am seen diplôme, dañoo dellu si waat ci Cheikh Ibra Fall. Tubaab yi bëggoon leen def chef de canton, ñu gàntu, xam le ni que ñoom demuñu fa woon ngir sàkku ndomba tànk àdduna, ndigal la leen fa yóbbu woon, ci ndigal googu la ñuy dellu. Donc fii la toog di liggéeyal Cheikh Ibra Fall ba 1963 bi nga xamee ni sëñ Fallou inauguré na jumaa ji ba tuddee soror bi Lamp Fall, mu tàmbale ci ajuma googu 1963, ci vendredi boobu ba ci 1978, ajuma gu jot mu ngénte soror bi, rey ci ñaari nag ak ay gàtt ak ay ginaar. Loolu nag la dundal ba ni mu fi jógee. Sëñ Cheikh Mbawar bëgg ko wéyal ci ni mu ko doon defee, sëñ Abdou Lahad oyofal ko ko ba tey mu di ko def weer bu jot ñaareelu ajuma, sëriñ bi du dundal liggéey boobu. Ñuy ñaan Yàlla saxal ko ci loxoom te ñu yàgg di ko ànd ak moom. Xew-xew yi am ci biir kër sëriñ bi, lii ci kanam mooy yóbbu xaru tabaski ci sëriñ Saliou Mbacke. Nga xam ni buñ daan yóbbu xaru tabaski yi, sëriñ bi moo daan génnal boppam. Daan na def tamit bu génnee, bu ko xoolee liggéey bi ba noppi, sant sëriñ bi ni ko sëriñ Abdou Lahad daan sante, ni ko sëriñ Abdou Khadre daan sante, nu ni toll la ko sëriñ Saliou daan sante ak lu ko raw. Daan na génn xoolal boppam ba noppi ne ko liggéey bii de sàllaaw ci laa bokk, te itam bu ëllëgee maa ciy doon seen seere ci kanamu sëriñ Touba. Lii ci Xelkom yu njëkk yi, mu ànd ceeg sëñ Cheikh Fall Khady Gueye, sëñ Cheikh Jëmb Fall ak sëñ Abdourahim Fall ak magam yi mu bokkal Cheikh Ibra Fall yëpp. Fii mu ànd feeg sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar. Lii ci yóbbu xaru tabaski yi, lii ci gàmmu Thiès yi, lii ci màggal gàmmu Mbawar yi, lii itam ci biir kër gi. Waaw, noonu lañ ko wéyalee fii diggam ak sëñ Alaaji Baara, ñëpp xam ko, diggam ak sëñ Moustapha Saliou noonu ci ñaanu sëñ Aliou yi ba ci liggéeyu Touba Bogo, nga xam ni sëñ Alaaji Baara héliport ak ci ndogu yi. Bu ñu xoolee fii, ànd bi ñuy ànd ak waa kër sëñ Mortala Fall mooy waral saa suñu génnee njaboot gi di benn, ñu ànd daal di yendu ndab yi di ko yóbbu. Fii itam sëñ maam mi amal bés bi, taxawaay bi mu yàgg am ci wetu sëriñ bi ak uuf ak jiite ak njaboote gi mu njaboote Mbooleem ay rakkam, ku ko xool ci tableau bi di nga ko gis, ndax bennoo bu ñu bennoo ci liggéey ci ndigalu sëriñ bi. Lii ay cant la woon Grand Dakar, mu ànd kook sëñ Maam Cheikh mu soxna Khady Faye. Lii Xelkom la woon 2005, Xelkom 2005. Yeneen yi ay xew-xew la ci biir kër gi, ñoom sëñ Seydina ak sëñ Talla ba ci sëñ Bada, ñoom ñëpp ak sëñ Tafa ak sëñ Amdi ak maam Saliou, maam Khadim Fall, ñoom ñëpp daanaka dañoo topp ci ginnaaw sëñ maam. Ñuy ñaan suñu borom dolli leen jubóole. Fii itam lenn rek ci njabootu sëriñ bi, moo xam njabootu Cheikh Ibra Fall, sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Bassirou, ba ci ñoom sëñ Mbacke Fall, ba yegsi ci sët yi, ku ci mel ni sëñ Talla Yacine moom mu sëñ Bassirou Fall mu Cheikh Ibra Fall, sëñ Fallou Fatikan, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, sëñ Cheikh Ngunda, sëñ Ngunda Fall mu sëñ Mbacke Fall, ak sëñ Massamba Fall borom ngàcc mi fi jóge bu yàggul, sëñ Daali Fall, ba ci ñoom sëñ Fallou Fall ndaam àjjana. Fii itam lenn rek ci ay digle Cheikh Ibra yoo xam ni moo ngi jóge ci Jazbul Murid ak ay digle Serigne Touba, nga xam ni dafa yëkkati liggéey teg ko ci anam bu kawe kawe. Waaw, ndax li nga xam ne day wax naan ñi gën ci nit ñi mooy ñi nga xam ne dañoo nangoo liggéey ci yoonu Yàlla. Waaw, liggéey ci yoonu Yàlla moom mooy joxe sa bopp, joxe sa alal, joxe itam sa njaboot. Loolu ñi ko def mooy ñi nga xam ne dañuy dajeeg payoor bi gën a kawe, mooy wallu suñu borom. Waaw, donc loolu ay jukki la yoo xam ne ñoo ngi ko jëlee ci Jazbul Murid, jëlee ko itam ci xasiday sëriñ bi. Ni ñu defoon nag sànq bi ñuy ubbee exposition bi, ñu njëkkee ko ci sëñ Muntaxa Mbàkke ci panneau bu njëkk bi, nga xam ni moom moo jiite yoonu murid, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Noonu lañ def biñ noppee itam ñu tëjee ko sëñ Amdi Modou Mbenda mi nga xam ni mooy jëwriñam, toogal fi Cheikh Ibra Fall, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Kon nag Fall, lii mooy liggéey bi, ñuy sàkku nga ñaanal ñu ci bu baax. Ñu sekkoon ko ak ñoom sëñ Mor ak mboolem waa cellule culturelle bi. Tey ñaan bu déwénee lii ñu def yëpp ci ay documents sur support papier, ñu mën ko tirer sur impression en bâche, maa xam ne dana gën a woyofal liggéey bi. Ñoo ngi sant bu baax tey ñaan suñu borom dolli la yàggal.